Asalaamaaleykum, maa ngi di nuyu yéen ñëpp. Vraiment, balaa maa wax dara, dama di nuyu yéen ñii ñëpp laa xam ne ci TikTok bi ngeen di liggéey liggéey bu mag a mag a mag a mag a mag, parce que loolu dafa am solo. Nit doo ragal feete.
Féete.
Te it vraiment yéen a ngi liggéeyal le président Diomaye, di liggéeyal le premier ministre Ousmane Sonko, parce que nit ki koo gis rek war naa am ñoo xam ne ñoo koy fesal li muy def. Loolu moom dafa am solo bu baax. Yow yaay Oustaz Thiep.
Oustaz Thiep.
Waaw, xam naa leen Oustaz Thiep.
Laa ma ñu daaru.
La bay ka ma jël Ndiaye Touba kii rek moo sama waay la daaw.
Ndeysaan, ndeysaan, wallaay, wallaay, wallaay.
Vraiment di kontaan bu baax a baax ci liggéey bi.
Dëgg la, dëgg la.
Nag yéen la ma ñu daaru Oustaz Thiep, Ndiaye Touba, Daawur, yéen ñi lay àndat.
Ndax xam nga
Man maa koy jël sama xaalis dem livrer le président Ousmane Sonko, parce que moom aussi xam nga tey bi ma demee Arabie Saoudite damay wax ak benn naari quoi, welcome, ma ne
waaw. Sénégal.
Sénégal, ñu ne ma Sadio Mané Sénégal, mais am na benn naa bu ma ne Ousmane Sonko.
Ah, yaaga ngoog.
Billaay wallaay, ma ne ko lan moo tax nga xam Ousmane Sonko?
Borom yéen a juree ji ngo gaynde gu mag
Mu ne Ousmane Sonko da ko rak arab quoi, mu ne Ousmane Sonko dafa liggéeyal réewam, dafa xeex pour Sénégal.
barke alxuraanu karim. Dëgg la, dëgg la.
Nga xam ne loolu la barke Muhammad Rasulullah,
Dëgg la, dëgg la,
Am naara la ko wax bu xongu cur ca Makkatal Mukarram.
billahi wallahi wa taalaahi.
Allahu akbar.
dëgg la.
Mu ne ma Ousmane Sonko xam naa ko Dakar parce que dafa xeex pour Sénégal.
Dëgg la.
Loolu muy lu ama ama am solo loo xam ne nii fierté bu mag a mag a mag la. Vraiment ñu ngi ko sant bu baax a baax di ko gërëm, parce que chaque jour man nii bi ma demee ba Kaaba ga def naa vidéo bu am solo ñaanal leen, parce que tey réew mi ñëpp a leen war a ñaanal. Di ñaan nag ak Kaaba gi ma laal at bii ñoo xam ne moom la ñu def, bépp jafe-jafe bu fi amoon ak gàllankoor yal na jeex.
Yàlla na jeex.
4 at yi ñu jub si, yal na Sénégal naat, yal na xéwal yi ubbeeku, yal na liggéey bi yomb, yal na Sénégal yomb, yal na leen Yàlla yombalal lépp.
Amiin ci barke
Nu parce que man aussi wax dëggu si Yàlla nguur gi neex na ci man nag daaw,
Alhamdulilah.
ah ci nga dem Makka, nga dem Baytul Maqdis.
parce que bi Ousmane Sonko maanaam Yàlla booy nañ suñuy warsak man ak ñoom, parce que daaw ci koor gi la ñu toog, man daaw ci koor gi laa xam sama baay as ñu commencé liggéey, ma dem ci Makka.
Waaw, alhamdulilah. Ndeysaan.
Kon nguur gii yàlla na neex te yàgg kat ba
Yàlla na jëm kanam.
Yow yaa ngi maanaam yow bu ma la déggee nguur gi yaa ngi mos.
Te wulli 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 wulli.
maa ngi mos moom wax dëgg si Yàlla yal na yàgg.
Yàlla na yokk, yàlla
Te li ma la bëggoon a wax mooy boisson bi nga doon tudd original. Ki door a am ay vrai président, ay original sénégalais.
O dëgg
Kon bu ngeen ñëwee tuddee seen boisson bi original, da wax ni boisson bi patriote la, kon patriote nañ dem jëndi boisson bi.
aussi la loolu laa wax keroog, may leen depuis l'indépendance ñu ngi doog a am président 40 ans, 44 ans, premier ministre xele. Maanaam réew mi fokk mu maanaam ñoom sax li ñu gën a jub jubal jubal sax ñoom sax wax nañu ko sax mais xamuñu ko, parce que loolu fa am solo.
Dëgg la.
Réew il faut que ñu jub jubal muy, parce que Sénégal dafa bari ñu ñoo xam ne ñoo dëng, ñu jubanti leen.
Jub rek.
Ñu jubadi
Parce que
Ku dëng dañ laa war a
dëng jubanti.
jubbanti jubbanti.
bëgg a jub xocc, parce que réew mi dafa bari ñu dëng lool.
Waaw.
Comme léegi nag Sonko ñoo ak Jomaay, réew mi dina jub jubal ak jubanti incha allah.
Te yow jot ngaa tukki ci yenn réew yi, waaye gis nga ne Sénégal bu fekkente ni dañuy wax diine, kenn ëppale wu leen ko, bari na.
Billaahi dëgg la, billaahi dëgg la,
Waaye boo demee ci yeneen réew yi nga xam ne duñ jaamu Yàlla, gëmuñ Yàlla, ay yéefar fa nekk, nga gis développement bi fa am, leen lan moo leen ko may?
billaahi jub.
Jub. Te duñu ay jullit, mais dañoo jubal, maanu ci li nga xam ne moo.
Li ma leen mën a waataat ci réew mi, réew mi dina neex. Réew mi bu ñu fi bàyyee, billaay wallaay, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bu ñu leen wóoloo rek dégg leen réew mi, incha allah réew mi dina jub, dina jubanti te dina neex. Parce que réew il faut mu jub, il faut mu neex. Te barke Mouhamed gëm naa ne réew mi dina neex, te yal na Yàlla neexal yéen bi. Te nguur gi wax dëggu si la, man de maa ngi mos, yal na yàgg na ñetti mandat ba ñeent mu neex lool ci ñun ñëpp.
Amiin incha allah.